أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni nu ko daa defee bu nu dëgmalee bésub sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi, muy li ñuy woowee gàmmu, noo ngi fàttalee ak a soññee tàmbale ko ci sunu bopp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu daa def di ko jox hadiya sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu gën cee góorgóorlu bu baax, gën koo fonk, nu def ci lu nu man. Noo ngi fàttali ne dara gënu ko ci jox ko ko hadiya moom sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi moo ko gënal lépp ci jox ko ko hadiya, te woyof na ci wax gi, diis lool ci yool. Te moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne sunu boroom moo nu ko sant te di ko defandoo ak nun. Kon loolu di ab sag bu rëy ci nun jullit yi, te moom rekk mooy jaamu gi nga xam ne boo ko doy def di ngistal sax, sunu boroom subhanahu wa taala dina la ko nangul, ngir rekk fonk gu mu fonk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci gaa yu baax yi ku ne li ñu wax ni ku julli ci sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, yëkkati la 10 daraja, bindal la 10 jëf yu rafet, faral la 10 jëf yu ñaaw. Ki nga xam ne da koy def te du ko teewlu, moom la Yàlla di defal loolu. Waaye ki koy teewlu, li ko ci Yàlla di defal, Yàlla rekk a xam ni mu toll ndaxu bariwaay ci ay xéewal. Sallallahu ala Muhammadin nag, muy salaatu googi di sallallahu ala Muhammadin, mooy bi ci gën a gàtt ci salaatu ala nabi yi. Ba tax na mën nga cee def lim bu takku ci diir bu gàtt, te fii ak gàmmu soreetul. Kon noo ngi leen di soññi ci ku ci bëgg a def lim yu baree baree bari te takku lool, mu jël salaatu googi di sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, ngir moon man cee def lim bu takkoo takku fii ak gàmmu, jox ko hadiya sayyiduna Muhammad sallallahu taala wa sallam. Sun boroom defal ko ci yool yi gën ci yool yi, fulal ko ko ngën ji ful lu kawe njortam, te boole ko sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yal na nu Yàlla àggale ci bés baak jàmm, te sunu boroom subhanahu wa taala nangul nu liggéey gi ñuy liggéeyal sayyiduna Muhammad sallallahu taala wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
القهار العظيم ذو الجلال والإكرام والعظيم.